Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amu wa sommu fa iclaanu albashaa'iri lam tusmac wa baariqatu linzaari lam tushami. Nee na amu, ñoom yéeféer yooyu, weddikati Yàlla yoolu, nee na amu, gumba nanu, wa sommu, te tax. Dafa mel ni dafa am ku ni ko su fekkee ca bayit ba nga jiitu da nga ni dëgg moom mi ngi feeñ ci maana, waaye mi ngi feeñ ci ay kàddu tamit. Kon lu tax yéeféer yi daa di bañ yonent ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Moo tax mu toltu li ni fa amu wa sommu, ñoom kat dañoo gumba waaye dañoo tax. Kon domir ji ngay dégg ñu ne amu, nga xamante si ma ngay dellu ca ñoom, waaw ga ma ngay dellu kon ca kuffaar ya, nga xamante si ni ñoom li tax mooy jëriñoo wuñ loolu nga xamante si ni mi ngi feeñ ci ay maana ñu koy gis, waaye jëriñoo wuñ li ñuy dégg tamit di ko dégg ci ay kàddu, ni ko mel ni xaacug jinne yooyu. Looloo tax ñu daal di bañ yonent ak yonente bi, waaye ànd ak ni mi ngi feeñ ci ay kàddu, di feeñ ci ay maanaa, ñoom ñu ciy teg seeni bët. Waaw, mi ngi feeñ ci ay maana comme leer yi, waaye loola taxuleen a gëm, waaye mi ngi feeñ ci ay kàddu comme ni ngi hatful jinni yooyu, seen xaacu googu. Moo tax mu ni woon la wal xaqu yadharu min maanan wa min kalimi ca baat bu njëkk ba. Kon amu wa sammu, dañoo gumba tax. Fa iclaanul bashaa'iri mooy avertir wala nga ni publicité jëmm yooyu, mooy moo xam jinne yooyu, comme seen publicité gi lam tusma, ñoom dégguñu ko ba koy bay nangu yonent ak yonent bi. Dégg nañ ko, waaye dégg ay noppay dégg, waaye déglu ay noppay déglu, waaye dégg moom am xel a koy def, waaye ñoom dégluwuñ lool yi. Lam tusma, kon ñoom dégluwuñ loolu. Waaye wa bariqatul inzaari, la nga xamante si ni mooy leer xati xuppe. Bariqa day firi jaasi. Arab yi dañuy wax ni bi yadihi bariqa, yaani sayfun laami. Bariqa mooy luy leer xati, leer xatik inzaar yooyu, comme ni ki leer googu nga xam ni moo feeñoon ca bisub juddoom ga, ñoom lam tushami, ñoom gisuñ ko. Tusham mi ngi jóge ci shaama gi, bu ne shaamal barqu mooy nadara ilayhi, xool na ko, gis na ko. Aha, shaama tusham moomu mooy mudaari mi. Léegi nag ñoom gisuñ leer googu, dégguñ la nga xam ni moom la xaacug junne ya, waaye tamit li nga xamante si ni moo leen di xupp di leer xati li leer gi, ñoom lam tushami, ñoom gisuñu ko. Kon amu, dañoo gumba ba seeni bët gisul la nga xamante si ni mooy me firnde ya nga xam ne mooy firndeel sallallahu alayhi wa sallam ak yonenteem. Waaye wa sommu, dañoo taxit ba nga xam ne seeni nopp déggut firnde ya. Fa i'laanul bashaa'iri, la nga xam ne mooy publicité jëmm yooyu di junne yi, wala lépp loo xam ne gis nañ ko muy ay kaawteef yu leen koy wan, lam tusma, moo dégguñ ko. Ndax lan la tax? Mooy ñoom somm, dañoo tax, moo tax dégguñ ko. Wa bariqatul inzaari, leer xatika xuppe googu nga xam ne moo leen di xupp di leen wan ni seen diine ji léegi newatu fi, ni kii dikk na, loolee lam tushami, ñoom gisuñu ko. Min baadi ma axbara al aqwaama kaahinuhum bi anna diinahum al muwajja lam yaqumi. Ginnaaw ba nga xamante si ni min baadi ma axbara dafa dikk di mutaalliqun ci bayit ba ko jiitu muy amu wa sammu, waaye nag moom dafa yegg ci bonaay ci ni ñoom daal seen wedd gi, ndax min baadi, ginnaaw ba nga xam ne axbara xibaar na leen.
Kaahinuhum, seen njabarkat ba. Kaahin mooy ki nga xamante si ni day toppi junne yi, junne yi di ko jox ay xabaar, ndax xam nga ni junne yi ñooy def istiraaq, ñooy def istiraaq sàmm. Waaw, comme na ko Alquran waxee: wa anna lamasna samaa. Gis nga, ñoom ñoo la wax ne lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa shuhuba. Bañ yónnee yonente bi, looloo am. Waaye nee nañ wa anna kunna naqudu minha, nee woon waaye daanan fa toog, maqaida li sam la, foofa nekkoon naan fa, daan fa sàcc dégg. Waaye nag tay moom, ginnaaw yónni nañ yonente bi, fa man yastami al aana, ku fa toog naan da nga déglu dara, shihaban rasada moo la fay xaar, ay jum yoo xamante si ña ngi fay rëbb, ku fa ne ñu faat la moo la fay xaar. Waaw, kon waaye njabarkat yi ñooñu la ñuy topp, ñooñu tamit da leen jox ca lañ fay jëlee. Waaye ñooñu buñ fa jëlee benn dëgg, dañ ci yokku 100 yoo xam ne ay fen la. Waaw, ca loola nag ñoom la ñuy sukkandiku, xam nga moom jeex na. Waaw, waaye seen kaahin boobu nga xam moo doonoon seen njabarkat, kaahin kon faa'il la, waaye faa'il mu axar la. Al aqwaam mooy maf'ul bi, waaye moom maf'ul muqaddam la. Gis nga, das koo jiital. Ba mu leen xibaaree kaahinuhum, seen njabarkat ba, ñan la xibaar? Al aqwaama, gaañoo ñu nga xam ne ñoo weddi. Lu mu leen xibaar? Bi anna diinahumul muwajj, bi anna diinahum, ci seen diine ji, al muwajj, ju dëng ji, lam yaqumi, dootu jub far na ni ka nga xamante si ni moo koy folli, wala diine jamuy indi ja koy Yàlla di yabal mu jottali ko jaam ñi mu folli ko, dikk na. Kon seen diine ji loolu nekkut fii. Kon foofu la taqbiix yam, ndax moom ñoom li ñuy weddi seen njabarkat ya nga xam ni ñoom lañ mosoon a du déglu, di leen gëm, di leen topp ci lépp. Gis nga, maa axbarahum, maa googu maa masdariya, lépp lu bawoo ci ca seen kaahin yooyu, seen njabarkat yooyu, loolu lañ daan topp di ko dëggal. Te moom it xibaar na leen ni seen diine ji di ko tamit gis nañ ay firnde. Loole lépp taxul teewu leen a weddi. Waaw, moo tax mu ni la min baadi, ginnaaw ba nga xamee ni ñoom kat dañoo tax gumba te gis nañ, dégg tamit lu leen di wani firnde yone ak yonentam. Waaye ginnaaw loolu lépp, axbara, xibaar na leen, kaahinuhum, seen njabarkat ba nga xam moom lañ daan topp di gëm lépp lu bawoo ci moom, mu xibaar leen al aqwaama, ñoom gaa ñooñu, bi anna diinahumul muwajj, ci seen diine jooju nga xamante si ni ju dëng la. Muwajj, gis nga, iwijaaj, iwaja day dikk ci Alquran. Mu ni seen diine ju dëng jooju nga xamante si ni lam yaqumi, dootu jub, yaani la qiyaama lahu maa wujudihi sallallahu alayhi wa sallam, dootu jub mukk mukk ginnaaw bi nga xamante si ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikk na. Foofu nag lim fi nettali mooy waa Faris googu seenu weddi, ak ginnaaw ba nga xamante si ni gis nañ seen sawara wa xaaci junne ya ca bis ba nga xamante si ni ak lu latal seen iwaan baag yooyu yépp, waaye teewul taxulee na jàjju taxul. Waaye li muy nettali ci seen kaahin boobu, dafa amoon kaahin bu ñu doon wax Satiix ba Mubizaan. Ñoom nag ku fa falu Faris dañ koy wax, waaye ba Mubizaan yaakaar naa buur la ca moo woon ca ñoom, waaye ku fa falu mën nga amu tur, waaye Faris bokk Kisra lan lay wax. Waaw, Faris mooy kii dëkk ba, dama jum, Kisra lan lay wax. Waaye ba mu gisee gént, daal di yebal ku ñuy wax Abdul Masih ngir mu dem ca kaahin boobee nekkoon Sham, ñu ko doon wax Satiix. Waaw, ba mu dikkee nag di ko nett li mbir ma, di ko wax lii ak lii, mu daan ni ko boo leen gisee ay fas yuy géej gi, géej googu di jógee, ngeen dégg ay kàddu, wax ko waxa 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 wax, xam leen ni boo leen gisee yu mel néeg yi, xam leen ni Faris googee doona tut seenu Faris, yàgg-yàgg da ngeen ko ñàkk, waaye xam leen ni ginnaaw saam gi it bu boobaa dootu doon ak sama saam. Waaw, kooku lañ doon wax Satiix. Moom dafa nekkoon koo xamante si ni nag nee nañ ku tuuti la woon la, daanaka dañ ko daan lem ni ñu lemee kii ci basang sax jël yóbbu. Waaye mu xibaaroon leen loolu. Loolu nag lu mel noonu lay junju ci ni seen kaahin ba nga xamante si ni lu mosa kii ca moom la ko buur ya daan yóbbu ngirit Mu wax leen ca lam leen ci ay waxit, loolu lañ daan topp. Mu teg ca ni wa baada ma ayanu fi l ufqi min shuhubin munqadatin wafqa ma fi l ardi min sonami. Wa baada ma ayanu, ginnaaw ba ñu jàkkaarloo, dañu jàkkaarloog ba nga xamante si ni, wa baada, ginnaaw ba nga xamee ni, ayanu, jàkkaarloo nañu, waaw, jàkkaarloo ni jàkk mbir yooyu, fil ufuqi, ci gox yi. Fil ufuqi fii nag lim ci namm mooy ci asamaan, min shuhubin, ci ay jum, ci ay jum. Loolu Alquran nettali ko. Shuhub jamcu la ci shihab, shihab rasada, ci ay jum munqadatin yuy rot, waaw, di rot di dal ca ñan? Di dal ci shayaatine, seytaane ya nga xamante si ñi ñoo daan sàcc ab dégg. Shuhub mooy shu'latun min naarin saatia, mooy ab tàkk-tàkkub sawara ci buy bër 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 xëti. Waaw, loolu la ñuy wax suhla, moom la ñuy wax shuhub bopp, jamu la ci shihab. Waaye dañuy wax ni ba Isa juddoo, Yàlla dafa aar ñetti asamaan, ndax juróom-ñaari asamaan la, Yàlla ko wax. Ñett yi da ko aar ci ba nga xam ni kenn mënatu faa yegg ci déglu. Waaye ba sallallahu alayhi wa sallam juddoo, lépp aaru, yépp asamaan lépp aaru ba nga xam ni kenn mënatu faa déglu ji, ndax dañ daan déglu foofee ñoom, yasmauna sarif al aqlaam, mooy xuuj xuuj, xiis xiisi xalima ya nga xam ne moom la malaaka yi daan bindee la Yàlla di dogal. Dañ daan déglu ji foofa ñoom jinne yi, ni ko Alquran nettale. Loolu moom nettalib Alquran la. Nee na nag ñoom ginnaaw ba nga xamante ni jàkkaarloo na nag fil ufqi, ci asamaan, min shuhubin, ñoom jinne yooyu, ci ay jum munqadatin yuy dal seen kaw, wafqa, ci lu kem bu yamook, lu dëppoo. Wifqa mooy lu dëppoo, lu dëppoog ma fil ardi, li nga xamante si maa googu mawsul la, alladi, lu dëppoog fil ardi, li ne ci suuf, min sanamin, ci ay la nga xamante si ni mooy ay sanam, di ay xërëm, mooy sanam, xërëm yooyu. Lu tol noonu rot na ci lu tol ni li nga xamante si nii moo wadd ci ay seytaane yu doon sàcc ci ay jum. Lu tol noonu rod na tamit ci kaw suuf. Dafa def mushakala, comme ni muy mushakala, mooy lu mel ne moo dal seytaane yi ci ay jum, waaye lu tol noonu tamit ci kaw suuf rod na fi ci ay xërëm. Ndax dañuy nettali ni ci siira, bis ba nga xamante si ni moom la sallallahu alayhi wa sallam juddu, dañoo fekki xërëm yi rot. Waaw, loolu nag la def mushakala, comme ça ñaari wax yooyu yëpp mu tashkil ko, indi ko ci benn bayit bi. Waaw, dañuy wax ni nag sanam, dañuy wax ni mooy ma kaana musawiran. Loolu mooy sanam, loo xam ne dañ koo taswir, defal ko am nataal, ab photo. Loolu looy mooy sanam. Bu nee wathan noona, ma kaana gayru musawar, loo xamante si nii kenn wutalu ko aw nataal ba mu doon jëmm joo mën a gis nii. Waaw, bu fekkee sanam nee nañ kon moo lu am jëmm. Ba tey dañuy wax ci luga beneen ne assalamu ma kaana min xajar. Bu ne sanam rek mooy loo xam ne dañ koo yett mu doonu doj. Wal wathanu ma kaana min gayrihi ka nuxaas. Loo xamante su fekkee dañ ni wathan mooy loo xamante si ni yettun ko, dañ koo defar, mu defaree lu mel ni armiñong, comme nuxaas ak weñ yu mel noonu. Waaye lu mënti am, nee na ñoom seen weddi ga tayef la rek, waaye léppit yëglu woon nañ ko ca lañu xamoon, ca ñi nga xam ne moom lañ gëmoon, di leen ko laaj seeni masaadir, mooy si ñuy balluloo di jële ca ñoom. Loolu lépp xamoon nañ ko. Waaye moo taxit wa baada ma aayanu, gannaaw ba ñu ne ba ñuy jàkkaarloo fil ufuqi, ci kaw asamaan, ndax loolu miinuñ ko woon, miinuñ woon lakku asamaan. Lañ fa miinoon mooy ñi leen fa daan jëlile, muy seytaane yi. Waaye miinuñ woon nag ay jum du leen lakk noonu.
Moo tax wa baadama ayanu, ginnaaw bañ jàkkaarloog, fil ufuqi, ci asamaan. Ufuq gox lay tekki, waaye ufuq fii lim ci nam asamaan. Fi ufuqi, ci asamaan, min shuhubin, ci ay jum, munqadatin, yuy wàcc ca kaw seytaane yooye, wafqa, mu dëppook maa la nga xam ni fil ardi, moo ne ci kaw suuf, min sanamin, ci rotug lan ay xërëm.